Bi dem na si ñeneen yàqu. Moom mu osé ñëw jël ko fekk ma Tëngéej, xam nga. Champion la, seetaan naa ko mu bëre. Yàlla nag mooy may ndam, mooy xañe. Xam nga di ko ñaanal Yàlla mu may ko beneen combat te mu am si ay ndam.
Jërëjëf.
Di sant ñëpp.
Sa drapeau, dama jël sa drapeau.
Jërëjëf père.
Bàyyi la nga jël sa drapeau. Defe naa ni Moustapha, loolu mooy li nga xam ne waaw Ousmane, waaw si. Thierno, foog naa ni am na looy war a tàggali ko bala ngay dem.
Abdoul Aziz.
Waaw.
Ragalal ñu ni Moustapha Gueye jur sama yaay. Mbër mu la ni Moustapha Gueye moo jur sama yaay, ragal ko.
Lu tax?
Mbëru meen mooy man gu geño.
Ah bon?
Waaw, mbër ci nijaay lañ koy jëlee. Bu nijaay gën a wóor.
Moo gën a wóor.
Doomu Moustapha Gueye ni la man maay doomu Moustapha Gueye, maay Fatou Gueye, maa jur mbër mii, ragal ko.
Ragal ko.
Mbëru meen dafa doy waar.
Mais Moustapha, dégg li Thierno wax.
Mais Cheikh bis bu nekk mu génneel ñu loo xamante ne daf ñuy jaxal. Waaw.
Kenn ku ñu gërëm muy Maysa. Fu nekk fu ñu dem, fu nekk moo ñu fi yóbbu si otom. Di gërëm waa Dangu yëpp ak
Waaw, mais dama jël sa drapeau, merci beaucoup.
Doomu dangu, dama jëli seen drapeau te préparer sa prochain adversaire.
Songaana jur nday ji.
Mais Cheikh nga ne lan?
Waaw Thierno.
Songaana jur yaayam.
Thierno, waaw.
Songaana jur yaayam.
Songaan men.
Yaay ji bu doon góor.
Waaw.
Moo doon mbër mi. Kon moom moo jël place su yaayam. Moo nàmp mbër gi. Te nàmp mbër nag moo gën a wóor. Abdoul Aziz.
Moustapha, defe naa ni Thierno fi mu génn tey dafa métti trop. Lan nga may wax ci loolu, Moustapha?
Non, Cheikh Thierno, à chaque fois mu nekk ak ñun rek, vraiment daf ñuy dugal foo xamante ne dañuy xaqataa ak reetaan quoi. Te nous sommes ñu ngi ci kanam petit écran bi.
Waaw.
Je pense que li mu wax war nañ ko mën nangu parce que Cheikh Thierno dafa fekk làmb, fekk bëre. Donc vraiment nag bu nee mbërum geño, mbërum mee na ko mën.
Moo fuuf.
Mënuñu ko weddi. Ndax ki nga xamante ne songaana jur ndeyam. Tey mu ñëw wane fii ci digg Tëngéej.
Mooy yéen.
Ndam lu toll nii, ah Abdou Aziz, kooku nag mën nañu topp waxu Cheikh
Daf ko nàmp tàqam.
Waaw, mais tu sais Moustapha, loolu mën nañ ko nangu ndaxte chez les Sérères ñi nga xam ni nijaay la ñuy topp, nijaay moo ëpp solo, moo ëpp taxawaay ci loolu. Moo tax Ci benn lay séeréer moo tax mu jóge foofu.
Jarbaat day doon ci séeréer yi.
Bon Thierno, ma bàyyi la nga tàggoo avant ñuy dem.
Abdoul Aziz, sant Yàlla rek. Moussa Gueye li mu def du lu ndaw. Nekk mbër bëre ba bàyyi. Ñu ni ndax Moussa day toog, mu ni déedéet, li ma am làmba ma ko jox, dama koy delloosi ci làmb. Kon dañuy ñaan rek Yàlla gën ko jàppale, jàppale ñëpp, waaye jàppale ko lool parce que lii mu def drainer ful bu toll nii, soo juboowul ak ña ngay seeti ca dëkk ba ñu dëkk, war a séq ak ñoom bis boobu day da nga koy liggéey avant bis bi. Kon liggéey na bis bi ca laata muy doon mbër, liggéey ko ca ba muy mbër, liggéey ko ci bu mu génnee ci mbër gi, waaye mi ngi koy def ci biir làmb ji. Kon kóllëre ga sàmm na ko.
Jërëjëf.
Na ko Yàlla jàpp.
Jërëjëf Thierno. Moustapha, loo nuy tàggoo yow mi organisé?
Li may tàggoo mooy rek expliquer ne bon, am nañ satisfaction totale vraiment. Partenaires yi ñu àndaloon, ñu commencé lim ko, ki nga xamante ne mooy Salama Assurance, ñi nga am ci moom contentement bu rëy, seen directeur di Pathé Ndiaye, seen directeur commercial nekk le nouveau directeur commercial di monsieur Traoré. Ñu ngi leen di remercier baax ci partenariat bi, di remercier aussi EMG Universel Auto ak seen oto yi Kamaz, di remercier seen directeur Mbaye Guèye, di remercier aussi CCBM, ah di remercier Serigne Mboup ak directeur commercial am, di remercier aussi les tout nouveaux venus, mooy ñi nga xamante ne ñooy waa Orix, ñu ngi doog a dugg ci làmb ji tey ànd ak ñun, le directeur commercial di Babacar. Donc ak partenaires yi nga xamante ne ànd nañoo ñun, jàpp nañu. Ñu ngi remercier aussi Cheikh Tidiane Niane bu yëngu leen, moo fi teg barrière yi, indi fi siège bi, teg fi yi nga xamante ne aussi c'est hyper important. Donc partenariat bi rafet na, jekk na, et ñuy séntu aussi dernière journée bi, Abdou Aziz, dernière journée Tiger Production mi ngi nekk le 30 juin.
Moussa, bala nga ñëw dernière journée, Cheikh ñaan looloo ko war mooy sama.
Mais Thierno dafa mel ni Mais Thierno Thierno dafa mel ni Thierno dafa mel ni Thierno da nga mel da nga
Dawur Sagana. mooy meññantam. Te Dawur Sagana nekk na mbër, nekk buur. Moo doon damen ya ak laman ya ak teeñ ya.
Thierno dafa mel da nga tàggoo ñëwaat. Moustapha Agalel sa collaboration ak TFM.
Sama collaboration ak TFM, li ma ci mën a wax bariwul, moom mooy nous dans nous rek.
Voilà. Waaw, vraiment.
Li ma bëgg day yomb. Su ma demee ci journal Observateur, loolu dañ may dóoral ma daanu. Su ma ñëwee ci rajo bi RFM, dañ may dóoral ma daanu. Télévision bi nag, ni ñu baal maa ko solal naa leen, ñoom Mao, ah ñoom Cissé, ñoom Dieng le directeur commercial. Damay war a am benn sax laaj ko 10.
Ak Thierno.
Mu jox ma ko. Ah ñëpp rek, bàyyiwuma kenn, ñoom Ngagne Diagne, ku ci nekk rek, Lamine Samba, ah Abdou Aziz, yow mii maa ngi nii, yi tey metti na nga dagg soxla yi ak bouchon yi ñëw toog assister direct bi. Donc ak duñu fàtte aussi remercier le patron, le fondateur, ah muy Youssou Madjiguène, ni mu taxawee ak ni mu jëlee télévision bi bàyyi koog ñun.
Teg ko suñu loxo na doxal leen. Ñu ñëw tey jii nag moo nekkoon nag aussi ñu rappelé ko premier directu Télé Futurs Médias ci lamb. Demoon nañ fi Ziguinchor, Yàlla dogal ñu dem ba ci digg bi antuwul. Tey jii nag commencé nañ ko commencement ba fin, taxawul, arrêté wul. Ñu remercier le réalisateur Mao mi ci ginnaaw, liggéey bi mu def rafet na trop, ñu ko ciy remercier. Équipe bi yëpp ñi mu àndal, bàyyiwuñu kenn, mënuñu lim ñëpp. Ah donc Abdou Aziz, dama wax a dellu si waat tuuti ci li nga xamante ne mooy dernière journée Tiger Production ak tournoi ëllëg si biir. Donc dañu gis ne poule A bi dafa lancé, dafa am ci relancé wu. Bara Ndiaye dafa am victoire am défaite, Limousine am victoire am défaite. Donc ñoom ñaar ñu ngi ci course bi pour dernière journée bi. Ñu gis ne aussi Automax am victoire am défaite nekk ci lancé bi. Limousine moo ci am deux victoires, moom moo ci assuré gom 6 points. Donc dernière journée moom aussi muy am combat bu métti ci digganteem ak Bara Ndiaye. Bara Ndiaye dafa am défaite, war a relancer wu moom tamit. Limu Automax am défaite am victoire, dernier combat am nuru combat bu facile.
Waaw, mais César Ba aussi am na match nul am défaite. Bu amee victoire day relancé wu.
Loolu mooy poule B bi, poule A. Poule B bi mooy César Ba dafa am nul ak défaite. Donc ci am deux victoires moom mooy Lay Coppet. Mbeex Ndoy am défaite, Tafa le vrai am défaite ak victoire. Donc ñoo ñëpp relancé wu nañu, mais ki ci gën a sûr ay points moom mooy Lay Coppet, moo am deux matchs, deux victoires. Bu ñëwee ci poule bi nga xamante ne mooy C, mooy Mopol dafa am défaite am victoire. Mu dese ko Birahim Junior dernier tour, bu amee victoire dafay am deux victoires. Fifty Cents aussi mu am victoire ak benn combat boo xam ne en stand by la, bu ci amee victoire. Donc ça veut dire que ne dernière journée bi dafay nekk dernière journée boo xamante ne dafay grave, dafay metti, ndax ku daan rek daal di mën a nekk pay.
Jërëjëf, jërëjëf Moustapha. Mbokku téléspectateurs yi, nous étions en direct du stade Ngalandou Diouf de Rufisque, d'un grand combat qui avait opposé tout de suite l'originaire de Rufisque, Domou Dangou, à Mandela de Kaybakh. Donc merci d'avoir choisi la télévision Futurs Médias pour suivre vos combats de lutte en direct. Mbokk yi, ñi ngi gërëm ñi nga xam ni ñoo nekkoon ci équipe technique bi, Mao ak caméraman yi mu àndal ñëpp, ñi ngi leen di gërëm. Ñoom ñëpp ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ñoom Mass, xale yi, ñoom Masser ak ñi mu àndal, ñoom Aziz, tonton Mac, ñi nga xam ne ñoo assuré liaison technique bi. Di gërëm Amadou ñaa bi nekk Cincinnati, di doomu Mansour Mbaye. Di gërëm Sophie Mbaye bu Paris ak Mañe yaayam Ndey Lam, maam Fama, maam Bousso. Ñi ngi gërëm bébé Fallou, di ko sant bu baax, di ko di ñaanal papam Baras aussi. Di gërëm bébé Fatou, bébé Fatsé ak bébé Aziz, bébé Ngone mi nga xam ne moo nekk Tivaouane ak yaayam Yadaba. Mbokku téléspectateurs yi, seen xarit Abdou Aziz Mame Fama seqoon plateau bi tey ak Thierno Ndiaye, Moustapha Gueye bi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci yëf yi. Ñu leen jox dig daje beneen yoon ci télévision Futurs Médias en direct. El Hadj Abdou Aziz Mame Fama di leen gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje, mbokku téléspectateurs yi, à la prochaine fois et je vous remercie beaucoup.
Astu Cerno Mbàkke kalam lele jongo xayare. Astu Cerno Mbàkke kalam lele jongo xayare. Astu Cerno Mbàkke kalam lele.